Ok.
Mata, bàyyi sam papa nag de.
Ma wax ne encore une fois,
Man man waa yàlla bukki laa du ma njoowaanu tef.
Arrêté. Yegg papa, baax na. Yeggaleel, yeggaleel.
parce que man li may dégg
Kii doyuma nga lax ndiku mata. Nee na ma père soof nga léegi, mais xale yee ko mën a
mooy
Baal ko,
tontu. Négal ba xale yi dugg.
baal ko, da ko rëcc.
warul def lii.
Liiral commentaire yi mata mu ne soof nga. Père soof nga lool. Liiral commentaire yi li ko xale yi di wax.
Papa, da koo rëcc, da koo rëcc, day am.
Waaw, mais nag na nga liir de, mi ngi dégg lu nekk tey.
Da koo rëcc. Waaw, naa ko lii.
Tey mi ngi dégg lu nekk.
Waaye dara nekk chaque
Mata, tuubal.
Maa ko ëppi mbokk, maa ko ëpp ay
jour ma wax,
Mata, tuubalal
fans.
chaque jour ma wax ñu fi lu raw
père, waroo ko wax loolu.
Barke borom Touba, dama ne liiral commentaire yi di nga dégg loo xam ne doo ko wax.
loolu. Chaque jour tu nous traites de ridicule, chaque jour nga traité ñu de ridicule ak
Wax ko. Mata, tuubalal père.
Réew moom li ma, mais c'est vrai.
lu nekk. Waxal donc li mu wax yaa ku ko commenté ak waaye.
Ah, li ma la wax mënoo ko dindi.
Benoît, Benoît, Benoît,
Non,
Man ñi ma am amoo leen.
please.
Man j'ai Famara Diédhiou, j'ai Gorgui Sy Dieng, j'ai Mayoro Ndoye, j'ai Cheikh Ndoye.
ñooñu lu ñu ëppale.
Mais Ben, yow tamit nag.
Ah, bari na. Li ñuy def doo ko def, social bi ñuy def loolu nan la ëppale.
Bon, si ça continue, je vais devoir def pause, ñu lijjanti lii tamit.
Vas-y. Non, man moom la.
Non, c'est bon, c'est bon.
Ak yow, ak yow, ndax man waxuma ak yow.
Mais xam ngeen lan la.
Ngay dugg sama wax dama intro waaw, moo dugg sama wax, moo dugg sama wax, barke borom Tuuba.
Waaw, wax na dëgg, yow yaa dugg ci waxam mook Mata. Non, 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 yaa dugg ci waxam. Ba bàyyi li ngay def. Mata, baalul père, waroo ko wax. Loolu waroo ko wax.
Eh, non, non, loolu
De kan ni non, non, loolu naqariw ma.
Non,
graaw, loolu naqariwu
Loolu mi ngi
non, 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 non,
ko.
dégg loo xam ne lu metti la.
non, non, jéggalu ko, on passe.
Non, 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 dégg non,
Père, père
S'il te plaît.
amul benn problème.
bëggul sax gisoo.
Dama la ko ñaan, s'il te plaît.
Li la sama fans yi di wax doy na.
Tuub, tuub naa ko. Waa, tuub naa ko.
Sama fans yi ñu ngi lay wax loo xam ne lire leen internet bi.
Waaw papa, mu ngi tuub, amul solo, baal ko.
Lisez les commentaires ngeen dégg li kii tey soo demee mi ngi dégg lu nekk tey.
Jéggal ko, jéggal ko, tayu ko, tayu ko, tayu ko.
Waaye loo rek.
Non, kii dafa ni père te yàq nga émission bi, bonne nuit.
Ayca.
Ba kooku bokkuñu yoon.
Mu ngi nii, loolu bind, mu ngi nii, liiral.
Nan la ko wax? Liiral,
Yow, eh
Non, mu ngi nii.
liiral, comment il l'a dit?
Mohamed, Oustaz Mohamed, arrêtez
Nee
Liiral, comment il
leen.
na père te yàq nga émission bi, bonne nuit.
l'a dit? Non, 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 comment il l'a dit? Liiral. Man non, non, mën nga juum, xamoo lu mu wax.
Père, yàq nga émission bi.
Wax ko en français.
Non, mu ngi nii, mën nga lire.
Non, wax ko en français.
Mais qu'est-ce
Non, doom baal nga
Non, non,
qu'il a dit?
liiral liiral ma lire ci kaw.
non, non, doo ma baax la. Non, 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 bu ko lire.
Xoolal, père tey yàq nga émission bi, bonne nuit.
Non, déedéet, il faut lire en français.
Non, rési ñu ngi dee.
Non, en français, wolof la ko bindee.
Waaw, ok, d'accord,
Non, wolof la
Waaye kii nu mu leeree
exprime-toi en
ko bindee,
tey.
français.
Waa, léegi, léegi,
wolof la ko bindee.
Waaw, ah,
léegi, s'il vous plaît, s'il vous plaît,
Wolof la ko bindee.
ba qu'est-ce qu'il a dit?
Dafa ni père tey yàq nga émission bi, bonne nuit.
s'il vous plaît, calmez-vous.
Ah non, non, kooku mën naa am doonoo bokkul yoon wala bokkunu sëriñ wala bokkunu dara.
C'est juste ça. Léegi, léegi papa, léegi papa, papa, man maa lay ñaan ñu déglu Prospère tuuti.
Wala ma wax loo xam ne neexu ko. Wala ma wax nitam loo xam ne neexu ko.
Dieye, ñu ngi lay déglu.
Ah, man je suis seul contre tous.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Ñu ngi tuub, ah.
Il faut que je me défende.
Ayca, c'est vrai, ayca.
Je me défends.
C'est que li ma dégg man mooy lii waru ko def, lii du force, lii waru ko def, lii du force. Mais dégguma kenn si ñoom ko wax wareefal jigéen ci sëy.
Buñ ci tollee waxtaane ko.
Xanaa non, passé nañ toll ci, parce que on a parlé de devoir.
Si.
Xanaa li mu warul def rek te du force ci sëy, loolu la ñuy dëkkal suñuy nopp.
Luy responsabilité yi.
Non, déggoo ma xanaa mata. Ñi jàpp ne nangam ak nangam ak nangam du force ci sëy. Waaw, xanaa war ngaa mën a wax yow wareefu jabar ci lan la, ban taxawaay la jabar war a am ba jëkkër war koo gërëm ba àjjana di ci juddu, ban comportement la? Parce que man d'accord naa, amul fenn fooy gis ci sariya fuñ la waxee ne sa jabar la war a toggal. Waaw, su boobaa da nga may indil yow fu ñu génnee ci sariya ke ne waru laa toggal. Loolu laa gëm man.
Njëkk la lañ la wax, du force.
Waaw, non, oustaz, s'il te plaît.
Dañuy waxtaan parce que xam-xam la ñuy soxla rek.
Non, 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 non.
Man xam nga du ma yuuxu. Dañuy waxtaan ci dara rek pour ñu jariñ ñuy déglu. Parce que loolu moo tax ngeen woo ma fi wala déet.
Dëgg la.
Damay bëgg argument bu am rek, dama koy dimbalee ñi xam pour ñu mën a jariñu.
Mais man de dimbale woo man moom doo ma dimbale.
Mais doo bàyyi ba sa tour ñëw nga dimbale leen ko yow.
Non, damay bëgg ñuy waxtaan rek.
Waaw, ndax ab sëriñ moom mooy
Nekkul
Waaw, mais waxtaan mooy ma wax nga déglu ma, nga wax ma déglu la.
ku la doy. Ab sëriñ mooy ku la doy. Ab sëriñ mooy ku la doy te moom doyuma.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, Prosper.
Loolu mooy sëriñ nag. Fi ngay dégg sëriñ ku mu mën doon diw mooy sama sëriñ, mooy diw moo ma doy.
Papa, papa, xam nga aussi dañu nekk di waxtaan, di jéem a trouver benn terrain d'entente.
Mais man dimbale woo ma. Yow ñëpp xam nañ li ngay def.
Waa d'accord, waa d'accord, man instant yi Prosper laay waxal, waxuma ak yow.
Yow man rek ngay adressé wu. Mais ñaar ñii la woon. Ah, ñaar ñii la woon.
D'accord, man waxuma ak yow, Prosper laay waxal. Dañu nekk di waxtaan, di jéem a trouver solution si dara. Parce que man, il y a ces choses mënuñu demal, mënuñu avancer loo.
Astafurlah.
Comme lan?
Mënuñu avancer loo. Non, pare bu la tegalee dara ne dañu wax ne lii ci boppam du forcé, nga ni ko mais waxuñu feneen ne lii la.
Waaw.
Mi ngi mel ni tey dara am ñu ne lii day andi tel feebar, nga ne ñu binduñu fenn ne su ko deful du ko andi. En fait, y a un problème. Moom bu expliquer ne par exemple togg, passé, fóot, du loolu du obligation ci sëy.
Non. Elle n'est pas claire quoi. Elle est sombre. Sombre.
Ça veut pas dire que waruloo ko def. Tey Prosper Dieye sañse ba jekk ñëw ci plateau gis-gis du obligation, mais da koy def parce que valeur ajoutée la, parce que loo xam ni la day gën a yanjal.
Ok.
Pour man, sama xalaat laay wax, day gën a yanjal plateau bi. Est-ce que yaa ngi may suivre un peu? C'est-à-dire boo nekkee ci sëy di togg, di paase, di bale et tout, day gën a amal sa sëy, day gën a am assise.
Bokk na ci la nga xam ne day dëgëral sa sëy, mais ñàkk koo def warul tax ñu xarab la, warul tax ñu xuloog yow, warul tax ñu fase la.
Très bien.
Man foofu laa déggee ci li papa li mu wax ak li oustaz wax.
Man lu ma la wax man.
Waxuma yow papa,
Waaw, léegi fi papa wax.
Non, papa la wax.
du kenn laay wax.
Ah kii
Non, fi
Waaw, moom laa
waaw, kële du kenn la.
papa waxee, oustaz waxee ba fa nga déggee.
Waaw, kooku. Waaw, fa nga déggee.
Mais man dégg boobu yow doo ma ko imposer man.
non,
Waaw, loolu bu ko ko imposé.
Mais déggee wu ma foofu man.
imposé wu ma la ko. Non,
Loolu bu
Parce que ba
imposé wu ma la ko.
ko imposé.
léegi am j'ai commencé d'abord.
Prosper, il faut qu'on se calme pour ñu waxtaan, pour ñuy seetaan aussi ñu comprendre.
Mais calme mën na weesu li
En fait nekkuñu pour
Su mettee
may def nii.
oh non, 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 papa, s'il te plaît, man Prosper laa
rek mu ne pour ñuy seetaan. Su mettee mu ne pour ñuy seetaan.
Man nañ ma jox parole pour ma wax ni ma gisee man.
nekk di waxal. Non, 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 waxuma ne li ngay waxee du noonu, dama ne parce que yow bu fekkee da nga bëgg di argumenter pour ñëw argumentation nit nga bëgg ko faxas, c'est un problème.
Waaw, mu bëgg la ko imposer. Ni papa waxee.
Léegi dañu bëgg nit argumentation oustaz nga ne gisuñu ko, binduñu ko fenn, nga ne binduñu ko fenn.
Argumentation? Waaw. Non, je ne parle pas avec oustaz.
Waaw, léegi dama bëgg man, waaw, dama bëgg xam nga keroog commencé nañu débat bi, dama bëgg nga continuer ci fi ñu nekkoon, nga ñëw ci li oustaz wax, yow ban jàngat nga ci am de façon positive, ñun ñu mën ci jàng, parce que temps bi tey dañu guddee, parce que 8 0 heure 18 moo jot.
Parce que lii oustaz waxu ko. Moom laay wax nii. Non, façon façon positive nag, façon négative moom ni ma ko gisee laa koy waxee man, li ma sama gis-gis laay wax.
D'accord, ñu
Li nga dégg la.
Yow négatif na, positif na, ça dépend de ta position.
ngi lay dégg.
Ah, c'est pas ton problème.
D'accord, ñu ngi lay déglu, ñu ngi lay déglu.
Exactement. Parce que dama wax ne j'ai commencé par dire, xëy na yaa ma déggul, dama ne dégguma man fu ñu waxee waree fu jigéen ci sëy.
C'est pas ton problème.
Aw ma droit laajte loolu.
Ok.
Loolu laa laajte man. Comme dara du force.
D'accord.
Wax leen ñu lan mooy waree fu jigéen ci sëy bopp. Ngeen dolli ñu, loolu de laa wax man. Ñu xam ñun. C'est ça que j'ai dit, je n'ai pas dit autre chose. Tooguma fi pour diggat ma Samba wala ma diggat ma Demba. Mais aussi je ne suis pas un crédule. Je ne piffe pas n'importe quoi moi aussi. Wa d'accord, lii waru ko, lii du force, lii du force, lii du waru ko, lii du force, d'accord naa. Wax leen ñu lan mooy waree fam ci sëy bi bopp pour ñu xam ko ba ngërëm war a ñëw, lii laa wax man.
Waaw, lu ko war.
Ok, ma wax ne Yàlla dafa wax ne góor demal nga wuti, jigéen toogal nga wattu njaboot gi. Loolu la Yàlla wax. Waaw, wattu njaboot gi bokkul ci fexe wattu kër gi, wattu kër gi bokkul ci fexe ba kenn du fi xiif. Wattu kër gi ndax mënul bokk ci fexe ba kenn du fi mar, ndax bokk ci kër gi bokk warul bokk ne kenn du fi tilim, ndax wattu kër gi bokkul ci kenn du fi rafle. Man waxi dégg laay wax man, dégg. Yàlla ñaar lañ ci kër, doom ñëwagul, yaay xëy na yaay dee na, baay dee na, awma ay frère, fils unique la, takk naa jabar, ñaar lañ ci kër. Yàlla ne man naa dem wuti, yow toogal nga wattu njaboot gi. Waaw, loolu doy na pour ñu ne la kii dem wuti parce que moom la dund war, moom la sànga war, moom la dëkkal war, moom la dëkkoo war, moom la faj war. Waaw, loolu xëy na wuti ko. Waaw, bu ko indee bàyyi ci kër gi, jar na yow ñu lay yegg si ne na togg ki ngeen bokk ko lekk. Quand même man li Yàlla di wax naan borom xel yi laay waxal, man falaa toll man.
Parfait.
Dinguma xam-xamu kenn nag, mais dama ne ku ma waxal man li nga xam ne du force, wax ma li nga xam ne mooy waree fa moom, ma xam ko man. D'autant plus que ak luñ ci mënta wax, ak luñ ci mënti wax, du raw lu Yàlla wax ne mooy benn bi oustaz wax na ko. Soo wujjee sa borom en tant que borom, en tant que soxna, jëkkër dong la ñuy xaar, jëkkër dong nag, dong laa wax, moom la ñuy xaar mu gërëm Yàlla ne tàjjal àddina bu la neex. Muy benn. Ñaareel bi mooy su fekkee ne effectivement Yàlla boole na la ak borom kër, moom comme ni ma ko waxee sànq, bu xëyee wuti na, yéen ñaar rek ngeen ci kër gi, xëy na wuti parce que moom dañ ne ko xëyal nga wuti, parce que lii yaa leen war a yor, yow toogal watu kër gi, watu njaboot gi. Ma li ma posé yëpp ay interrogation la, n'est-ce pas? Donc kon moom comme lan amul lu mu fay def loo xam ne force la, kon quel est son rôle? Nañ ñu ko leeral ñu xam ko. Su fekkee ne dañu juum ñun ñu génn ci martaba juum bi ñu nekkoon tegu ci beneen yoon, mais nañ ñu ko xamal d'une manière claire, nette et précise que ne lii mooy ay waree fam, d'autant plus que ñun li ñuy waxtaanee dafa nekk ci crise d'autorité ak devoir.
D'accord. Léegi Prosper, ma question c'est bu fekkee point yooyu ñu wax muy togg di fóot di paase, nga xam ne société bi ñu nekk nii la plupart du temps jigéen yu bari defatuñ ko ndax dañoo am ñu leen koy defal. Bu dee ci point boobu rek nga war a gërëmee sa soxna aussi, y a un problème. Parce que na nga ne soxna buñ ko tëralee sa borom kër rek moo la war a mën a gërëm. Su lay gërëm yaakaar naa ne ci sa jikko ak na nga ko sëyalee la la war a gërëmee. Léegi bu fekkee ñi nga xam ne dañoo yor seeni kër yor ñu leen defaral loolu yëpp, ci ban fanam, ci ban nan laa mën a wax, ci fan la ñuy sukkandiku pour gërëm leen seen borom kër, ci lan lay sukkandiku pour gërëm leen?
Mais loolu mooy lëndëm sama bopp.
Critère de base.
Loolu mooy lëndëm sama bopp, madame Diallo, exactement.
Loolu mooy lëndëm sama bopp.
Non.
Comme loolu nga lim yëpp.
Non.
Dara du ci force.
Waaw.
Kon nañ ma wax man ma xam man.
J'ai dit bu fekkee da nga nekk ci situation boo xam ne sa soxna yow am nga doole boo ko jëlal ku ko defalee loolu yëpp mu bañ la ko defal, ci yan critère nga mën a basé wu pour gërëm sa soxna loolu ci jikkoom?
Waaw, moom laa wax, c'est-à-dire xam nga madame Diallo, di nga am soxna ci kër, am possibilité que comme ni nga wax noo ko defalee loolu yëpp, di ko ko defal, te boo ko gisee xam ne loolu ñu ñooñu mu engagé du leen bàyyi dara ci loolu noonu. Doo togg lu mu yëgul, doo fóot lu mu xoolul, doo paase lu mu xoolul, ainsi de suite, ainsi de suite et j'en passe. Yaa ngi dégg? Ñun c'est pas la non dooguñu takk jabar quand même, xam nañ ñu comment ça se passe. Mais dama wax ne encore une fois, pourtant dégg naa man boroom xam-xam wax ne su Yàlla sasee góor nga dem wuti loo dundalee njaboot gi, yow jigéen mu ne la toogal nga wattu njaboot gi. Su àdduna doxee ba yow mu amatoo yow pour wattu njaboot gi.